Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Bu guddee mu far ko indi fi weer. Mu ne loolu lay teg. Rabia ne déedéet, yamxu llahu ma yasha wa yusabbit, mooy Yàlla bu guddee ba mu téye roxo yi ñuy nelaw, roxo gu ko ci neex mu delloo si ko borom dekki dal di yeewu, gu ko ci neex mu wéyale mu dem. Mu ne loolu la. Ñeneen ci mufassiroon yi ñu bari seen ab lim kenn xamu ko, ñu ne Yàlla day yónni yonent jox ko sharia ba yàgg, bu boobu yonent bi demee mu indi keneen jox ko sharia, beneen mu far bi fi nekkoon, mooy yamxu llahu ma yasha wa yusabbit. Ñeneen ci ulamaaw yi muy juróom-ñaari li prix bi boobay dellu ca waxi Mujaahid ak Ibnu Abbas, ñu ne déedéet, nattu yi xew ci àddina ak métit yi ak texeet yi ak nara dem safara, musiba nar laa dal, nit ki jaamu Yàlla di ñaan Yàlla di ñaan Yàlla ba Yàlla gërëm ko, Yàlla day dal di far natt yooya wuutalal ko ay xéewal. Mooy yamxu llahu almihana wal masaiba bidduaa. Mu ne loolu mooy yamxu llahu ma yasha wa yusabbit wa indahu umul kitab. Ala kulli xaal ku ne wax na ci xalaatam, Yàlla moom noonu la ko waxee, wallahu alam. Ñu jële Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow ab jottalikat nga, xisaab nag ak fayu loolu moom bàyyil ci sama loxo rek. Loolu lay wax ne wa in ma nuriyannaka, ndeem wan nanu la baada allazi leen ci li nga xam ne naiduhum dana nu daal leen ka, aw na tawafayannaka wala ñu faat la. Bu fekkee li ñuy daal kuffaar yi ci mbugal nekk nga fi ba fekkee biñ koy gis, wala ñu faat la te ñoom gisaguñ loolu itam, yow fa innama alayka, naka war na la albalaaxu jottali. Ñun Yàlla nag wa alayna war nanu alxisaabu xisaab. Awalam yaraw, ndax dañoo xamul ne ana ñun Yàlla naati dañuy indi al arda suuf, nanqusuha nu koy wàññi min atrafiha ci petam ya. Luy maanaa dañuy wàññi suuf ci petam. Lenn ci ulamaaw yi dañ ne mooy géej yi ni ñuy lekkee suuf yi di ko lekk ndànk-ndànk, looloy nanqusuha min atrafiha. Waaye am na ñu ne déedéet, loolu kay li ci Yàlla na moom moo di ne kéefér moo matale woon, Yàlla di ko wàññi, nit ñi di gëm Yàlla, mooy nanqusuha min atrafiha. Wallahu Yàlla yaxkumu mooy atte, laa muaqiba, déet jenn aji jam, déet jenn aji critiqué ak jam li xukmi yi ci lim atte. Loolu noonu lay def, noonu lay mel. Wa huwa Yàlla sariul xisaab, aji gaaw ji xisaab la. Wa qad makara, fexe na la si ne ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon, daanañu fexe. Fa lillahi waaye ñeel na Yàlla almakru dogal ba jamian lépp. Yàlla mu dana xam maa taksibu la dana fàggu ko kullu nafsin bépp bakkan. Wa sa yaalamu xal si naa xamal kuffaari yéefér yi liman ana kan la ñeel uqba daari mujj kër ga. Wa yaqulu dana wax la dina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, dana ñëw ci yenent bi naan ko yow day lasta mursalan, waaye kenn yónniwul la waay. Waaye qul waxal rek ne kafa doy na billahi Yàlla shahidan mooy seede bayni sama diggante wa baynakum ak yéen, wa man indahu ak képp ku nekk na fi moom ilmul kitaabi xam-xamu téere bi rek dana mën a seede ndax Yàlla ma yónni wala déet. Suratu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Makka la wàccee, Qurtubi loolu la wax ci tafsiram. 52 aaya ngi ci ak ñaar. Saar wi dafa mel ni saaru Raat la ñu tàllal, ndax moom it day gën a leeral lenn ci kawteef yu ba mbëstanoon na ko ci suratu Raat. Alif lam ra kitaabun, lii ab téere la, anzalnaa wàccee nañ ko ilayka jëm ci yow yonent bi. Lu tax téere bi wàcc? Mu ne la tuxrija ngir nga mën a génnee naa sa nit ña mina zulimaati ci lëndëmu réer ila nuuri ñu jëm ci leeru gëm Yàlla bi izni rabbihim ci ndigalal seen borom, ila siratul azizi ñu jëm ci yoonu Yàlla mi nga xam ne aji not la ci kattanam, alhamidi ku di ku ñu sant, Allahi Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne lawo ñeel na ko maa fi samawaati la nekk ci asamaan wa maa fi ardi ak li nekk ci suuf. Allahi boobu boppu aaya la, waaye mu jar ko. Bu fekkoon ne aaya yi dafay sàkku ne fokk rek li ko topp nekk mubtada, kon dana wax laahu, waaye loolu daf ci dul konte. Laahi mii bi mu waxee ila siraati, ila siraat rek def ko idaafa ci azizi, siraatil azizi alhamidi nekk naat, kon laahi dafay nekk badal ci ñoom. Ndax mënoon nga wax ne ila siratillahi rek allazi lahu, te wax ji baax. Kon nag bu ne siraatil azizi alhamidi, allahi day nekk badal ci azizi, ndax wala ci siraati, ndax ñoom ay naat lañ ci kile. Bu ki nekkee mudaaf ilayhi, ki nekk naat, kii daal di nekk ci mu atfu bayaan wala naat. Allazi lahu mulku samawati wal ardi wala badal wa ma fil ardi wa waylun xurwa ca safara lil kafirin ñeel na yéefar yi min azabin ca laala moom mbugal la shadidin mu daa ji metti. La dina ñi nga xam ne yastahibuuna ñi ngay gën a bëgg alxayaata dunda ba adduniya bu daa ji jege, ñu gën kaa bëgg alal axirati ci àlaxira, wa yasudduuna ñuy fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa yabxuuna ñu koy sàkku iwajan mu dig dëng. Ulaayika ñooñu fi dalalin ñoo nekk ci réer ga baidin goo xam ne aji sori la mu dëgg. Wa ma arsalna masu ñooy yónni min rasulin benn yonent illa bi lisaani qawmihi, lu mooy làmmiñu nitam ña, làmmiñ wa nga xam ne nitam ña moom la ñuy wax. Ku ñu yónni ci nit yi loola ngay wax, li yubayyina ngir biir lawum ñeel leen. Fa yudillu laahu di réeral Yàlla man yashaaw ku ko neex, wa yahdi mu jubal man yashaaw ku ko neex, wa huwa Yàlla al aziz mooy aji not ci kàttan, al hakim mooy aji xarala. Yàlla nee na duma yónni yonent lu mooy làmmiñ wa nga xam ne mën nañu koo dégg, moom la yonent booba di wax. Su fekkoon ne tey yonent bu ñu yónni rek ci aw nit, yonent bi làmmiñ woowa dong lay wax, kon ñun duñ ci bokk. Kon nag boo seetloo mufassiroona yi dañuy wax ne yonent bu ñu yónni la muy wax day nekk wax joo xam ne nit ñooña danañ ko mën a dégg. Loolu la bëgg wax. Ndax bu loolu amutoon mën nga wax ne kon ñun bokkunu, ndax kii mu ngi wax arab te ñun nekkun arab. Mu ne waaye ñun danañ ko mën a dégg, ndax fokk nu mën ko jàng, te buñ ko jàngee dal koy mën a dégg. Léeg-léeg sax am na ci ajam yi ñoo xam ne ñooy dégg gën a mën a dégg alquran ji ñi ko namp, te loolu ñi dem ci ñoom tukki ci ñoom gis nañ ko lu bare bari. Nga xam ne même ñu bari ci ñun buñ demee ci ñoom tukki, bu ñu amee ñoom arab yi lu ñuy laaj léeg-léeg ci diine, dañuy ñëw di la ko laaj, yow mi nga xam ne du saw làkk. Loolu mooy tekki ne yonent bu ñu yónni rek, a téere ba ñu ko jox ñañ ko yónni fokk danañ ko mën a dégg. Xajaasi ne loolu moo tax mu ne ñu taxaw dal di laaj ne kon ndax yonent bi kon ursila ila naasi jamian wala boog ursila ila al arabi xaasatan? Mu ne ah kay, yonent bi yónni nañ ko ci ñëpp. Moo tax Yàlla wax fene ne yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Loolu mooy dog layu ki doon nara lay naan ñun duun arab bokkunu ca. Rasulullahi ilaykum jamian nee na mooy weddi loolu. Mu ne ndax tekki ba ñuy mën a tekki arab bi ci weneen làkk ba nit dégg ko mooy tekki ne mën nañ koo dégg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wuute gi nga xam ne luxa yi nit ñi doomu aadama yi wuute nañ ko ak seen làkk yi, moo tax Yàlla tànnal ko làkku arab.
Alquran dal di ci wàcc, ndax dafa nekk làkk woo xam ne wu set la waaye wu mën a jot la. Ñoo dàq wax ci xeeti ñuy wax yépp. Moo tax ñuy wax ne alxikamu fi salaasa: fi muxil faransiyin wa aydi siniyin wa alsinatil arab. Xikam ci ñett la. Mu ne nañ ko xalaat, français yi ñoo ci raw, nañ ko liggéey. Mu ne loxoy chinois la, waaye nañ ko wax. Mu ne arab nga koy jox. Mu ne loolu moo tax ñu tànnal ko arab, mu nekk di làkk wi nga xam ne ci la shari'am ak alquranam ji di jaaree, ndax moo gën a mën a jot. Léegi nag bàyyi na loolu. Lan moo tax ñu yónni yónninte yi? Mu ne wala qad arsalnaa, yónni woon nañ Muusa, bi ayatina, ñu jox ko suñu kawtéef ya, wax ko ca ne an axrij, génneel, qawmaka, saw nit, mina dulimaati, ñu bàyyee ko ci lëndëm ak weddi, ila noori, ñu jëm ci leer ak gëm Yàlla. Wa dakkirhum, nga waar leen, xamal leen it, fàttali leen, bi ayyaamillahi, ci xew-xew yooyu nga xam ne Yàllaa koy xewal ci nit ñi. Xeet sàngam ba ñu weddee nangama leen alak. Loolu mooy ayyaamillahi. Inna fi dalika, nakaa ji nekk li ci loolu, laayatin, kaw téef, li kulli sabbaarin, ñeel bépp muñaakoon, shakurin, ku di koo xam ne aji sant la. Wa is qaala, bay wax Musa, li qawmi, ñeel nitam ñu ne uskuru, fàttaliku leen, nicmatallahi, xéewal Yàlla, aleykum, ci yéen, is an jaakum, ba mu musalee leen, min Ali Firawna yasumunakum, ñuy togg leen, suula azabi, ñaaw ak mbugal, wa yudabbixuuna, ñuy rendi, abnaakum, seen doom yu góor, wa yastaxyawna, ñuy desal, nisaakum, seen jigéen ñi. Wa fi zalikum, nekk na ci loolu, te mooy rey ku góor ba ku jigéen, balaawu, nattu la, azimun, bu màgg, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom. Wa istaadana, fàttalikul waxtu wi nga xamee ne joxe na ndigal ak yaatal ak wax, joxe na ndigal ak jottali, rabbukum, seen borom, ne nañ jottali nit ñi ñëpp ñu xam ne la in shakartum, ndem sant ngeen ma man Yàlla, la azidannakum, danaa dolli leen ay xéewal. Waaye wala in kafartum, bu ngeen santee keneen, te mooy weddi xéewal, weddi xéewal mooy sant keneen, na ngeen xam ne inna adabi, su ma dindiwul xéewal gi it bàyyi leen ko, waaye du tere inna adabi, sama mbugal ëllëg, la shadidun, aji metti la. Wa qaala, wax na Musa, in takfuru, su ngeen weddi woon, antum yéen, wa man fil ardi, ak ñi nekk ci suuf, jamian ñëpp, fay na laa nak Yàlla ganiyun, aji doylu la, hamidun, Yàlla ku ñu sant la, koo xam ne picc yaa ngi lay sabal ci kaw, jën yi di la sabal ci ndox mi, yent yent yi ci suuf, way watu yi ci biir suuf si, gëjë baaf bi su jootal la, garab yi taxaw ju njës ak ahadiyatu, bàyyi ma yi rukool la. Koo kay bu ngeen ko jaamu itit moo am ganiyun hamid. Bay na loolu, mu ngi ñëw ci soloy xeet yi jiitu woon, te ñoom ñëpp ñu bari ci ñoom nettali woon nañ ko. Moom moo tax muy wax naan alam yaatikum, ndax dikkalut leen woon, naba ulladina, soloy ñi nga xam ne min qablikum, ñoo leen jiitu woon. Anaam qawma nuuxin, qawmi nuux, wa aadin ak samuud, walladina, ak ñi nga xam ne min baadihim, ñoo ñëw ci seen gannaaw. Bari nañ bari goo xam ne laa yaalamuhum, xamut leen, ilallahu, lu ma Yàlla. Jaatuhum, dikkal na leen, rusuluhum, seeni yenint, bil bayinaati, ci lay yu weex, faraddoo, ñoom ñëpp ñu delloo ay dium seen loxo, fi afaayim, seen gémmiñ, ku ci nekk daal dëpp gémmiñam, dal di ne xaalu o lii nan lay mën a amee. Wa qaalu, ñu nga naan innaa ñun dey kafar naa, weddi nañ, bi maa ursiltum, ci la yónneef na leen ko, bii ci loolu. Wa innaa ñun la fi shakkin, way nekk lañ ci sikk, bi ma tad'uuna naa, ci la da nga woonu, ilay, jëm ci, muribin, ñu tarjik sikk. Qaalat, wax na, rusuluhum, seen yeninte yi ne ashakkun, ndax sikk fi laay dafa nekk ci Yàlla moo tax ngeen weddi wala déet? Ah, bu sikkaamee itam day Yàlla def na lu tax mu nekk Yàlla, ndax moom fatiri samawaati, moo bindaa asamaan wala deeg suuf, yad'ukum, moo leen di woo it, li yaxfira, ngir mu baal, lakum, ñeel leen, min dunubikum, seeni bakkaar, wa yuaxirukum, moo leen di yiixe, ila ajalin, ba cib dik, musamman, buñ tudd.
Qaalu, ñu ne, in antum, déet yéen, illa basharun, lu may ngeen di mbindeef rek, mislana, kem nun. Lu tax ngeen bëgg naan Yàlla leen yónni? Turidoona, ngeen bëgg nag, an tasudduuna, ngeen di tere ñu, amma kaana, ca la nekkoon na, yaabudu, di jaamu ko, abaaw naa, suñu bàyyi. Faatuuna, indi leen ñu, bi sultaanin, ciw lay, mu binin wudaaji bir. Qaalat, wax na, lawum, ñeel leen, rusuluhum, seen yonente yi, in nahnu, déet nun, illa basharun, lu may nuy mbindeef, mislukum, kem yéen, walakin laa, waaye Yàlla, yamunnu, mooy xéewal, ala man yashaaw, ku ko neex, min ibaadi, ci jaamam mu gëm. Wa ma kaana, nekkut, yellut, lanaa, ñeel ñu, an naatiyakum, nuy indil leen, bi sultaanin, ci kawtéef wala aw lay, illa bi idnillah, lu mooy ci ndigalal Yàlla bu ko neexee. Wa ala laay, ci Yàlla moomu, fal yatawakkal, na sukkandiku ca, almuminuuna, way gëm ñu Yàlla. Wa ma lanaa, loog nun, allah natawakkala, dun sukkandiku, ala laay, ci Yàlla, wa qad hadanaa, te jubal nañu, subalanaa, suñu yoon, wala nasbiranna, dana nu muñ, ala ma azaytumuna, ci li nga xam ne lor ngeen ñu ko. Wa ala laay, ci Yàlla moomu, fal yatawakkal, na sukkandiku, almutawakkiloona, ñi nga xam ne ñooy sukkandiku yépp nañu sukkandiku ci Yàlla. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci mujj ak ku ragal Yàlla. Mu ne wa qaala, wax na, lazina, ñi nga xam ne, kafaro, weddi nañ, li rusulihim, ñeel seen yonente ya, ñu ne ñun dey, la nuxrijannakum, danañu génnee leen, min ardina, ci suñu suuf sile, aw la taudunna, wala ngeen dellu, fi millatina, ci suñ diiney kéefér ja. Fa awxaa, dal di wax yu, ilayhim, ci ñoom, rabbum, seen borom, ne la nuhlikanna, dananu alak, addalimina, way tooñ ya, wala nuskinannakum, danañu dëkkal leen, alarda, suuf, min baadihim, ci seen gannaaw. Zalika, loolu, li man xaafa, ñeel na ku ragal, maqaami, sama sax, sama maqaama man Yàlla ak sama saxuwaay. Képp ku ragal man Yàlla sama mbir, wa xaafate mu ragal waidi, samay tëkku, kooku mooy def loolu. Wastaftaxu, ña ngay sàkkoo ubbee ak a ñaan ak a laaj, waaye wa xaaba, perte na, kullu jabbaarin, bépp aji mbëru, anidin, ku daa ji dëng, min waraayihi, nekk na ci gannaawam bu mu dee, jahannama, safara, wa yusqa, def na ko nandal, min maayin, ci ndox, sadidin, moo xam ne dëtti wànjar la ji ñu baxal ba mu tàng, yatajarrahu, mu koy góox ci safara sa, wala yakaadu, du jege sax, yusiqoo, di wan na ko, wa yaati, dikkal ko, mawtu, dee, min kulli makaanin, waxtu wu ne ma ngay bëgg a dee ndax naan lu metteeg lu bon, waaye wa maa huwa, deen moom, bi mayitin, muy mën a dee. Wa min waraayihi, nekk na ci gannaaw naan lu tàng loolu, adabun, mbugal, xalizun, moo xam ne aji tal la. Masalu ladina, misaalam ñi nga xam ne, kafaro, weddi nañ, bi rabbihim, seen borom, amalum, seen jëf, karamadin. Nit bu fekkee ne gëmul Yàlla, bu jëloon àddina ak li ci biiram joxe ko ci yoonu Yàlla it, duñ ko fay dara. Bu la neexee nga ne xanaa kon Yàlla dafa maanduwul foofu, ndax ku jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, lu tax duñ la fay? Waaye ki la bind, bind alal ji jox la ko, ne nanga ko gëm, nga lànk, kooka kay soo jëfee mu ne nanguwuma ko, loolu ak maandu la, ndax lim la waxoon da nga koo bañ. Fondement bu amul tabax day daanu. Yàlla nag di misaal ku gëmul Yàlla bu jëfee alalam ci yoonu Yàlla, loola nu muy mel. Mu ne mu ngi mel ni ku jël sab doom jóor ko caw tund ci àllu kerte ndeng, nga jóor fab doom ne danga ko faa denc, te dem nag ca ëllëg sa mbooyo wuutu la fa, nga dellu si ba xam ndax danga fi fekk daraam déet. Mu ne ku gëmul Yàlla jëfam noonu lay mel, mooy doom bu ñuy jóor rek ci tund ci àllu kerte ndeng ci bés bu mbooyoo. Loolu lay wax ne masalu ladina kafaru, misaalam ñi weddi, bi rabbihim, seen borom, amaluhum, seen jëf, karamadin, mu ngi mel ni kib doom, ishtaddat, boo xam ne tar na, bi yeeg moom, ariixu, ngelaw, fi yawmin, ci bés, aasifin, bu daa ji riddi, laa yaqdiruuna, duñu attan, mimma kasabu, ci fekk fa la ñu faggu woon, ala cheyin, ci tus. Zalika, loolu, huwa moom, adalaalu, moo dig réer, albaidu, gu daa ji sori. Bay na loolu. Yàllaa ngi misaal benn film ci yawmal qiyam. Ay nit a ngi nii, dañoo nar a texeadi, nar a texeadi googu moo leen yóbbu ci Ñu nax leen ba duñ gis dëgg, duñu dégg alquran, duñu déglu hadis, duñu jaamu seen borom. Waaye lu seen morom wax danañ ko def, danañu jaamu seen morom. Yaakaaroon nañ ni it xëy na morom moomu baax na, xëy na morom moomu am na xam-xam, morom moomu jaamu na Yàlla, xëy na jege na Yàlla. Nga yaakaar nag ne man jarul may def dara, naa aju ci kii rek, lu mu wax ma def te duma def dara rek, bu àllaaxira moom mooy toppatoo mbir ya, lu ñëw rek moo koy res. Yàlla nag ne léegi dem nan, ñëpp dee nañu, ñëpp dekki nañu, ku ne yore nga sa téere, taxaw nañ ca kanam Yàlla. Yàlla bàyyi ku nekk ne layal nag ma déglu la. Ku nekk tàmbali di wax, ñii daal di ne Yàlla, ah ñu ndey ñi leen doon topp. Yàlla ne wax leen ak ñoom, du yéen a leen doon topp, ña nga noonu, demal ngeen wax ak ñoom. Ñu dem gaay ne ah ñun de waay yéen de leen doon topp, lu ngeen wax rek nu def. Léegi nag mbugal maa ngi nee, yéen a ngi nii, noo ngi nii ci digg bi, lu ngeen ca man wax def leen gaaw. Ah ñoom day lay nañ seenu lay. Yàlla fekk loola dina jëriñ. Gaaña nag dal di tontu. Lan la gaaña tontu? Ñu ne ah ñun kat weddi wun gaa topp gi, waaye ñun jubunu woon. Xëy na sunu Yàlla jubaloon sax nu mën leen a jubal, waaye ñun jubunu woon. Loolu rek la. Tee ngeen muñ ni nu muñee rek, ndax bésab tey kat tiit du fi jëriñ dara, muñit du fi jëriñ dara. Ñun ak yéen ñëpp duñ mën a rëcc mbugalam Yàlla tey, ndax ñun jubu noon ba jubal leen. Ñu ne waaw, ku ciy waxati? Seytaane ne man de maa ci am kaddu. Yàlla ne seytaane waxal. Mu daal di ne bëreet ne cëpp ci diggante kiñ doon nax ak ki ko doon nax, daal di talal loxo gaa ñiñ naxoon, ne Yàlla mais dafa leen doon dël dëgg, man nag maa leen doon dël ay caaxaan naan toppaleen ñii mën nañ dara. Du loolu la? Ñu ne waaw. Mu ne war naa dara laa mënut, te it manuma dara, yéen it nag mënul leen ma dara. Dama doon wax lu ma mënut, mënul leen ma dara fii. Woo naa leen ci caaxaan, neex na ñëw ngeen. Léegi safaraa ngi nan dugg ñun ñëpp, bul bu ma kenn yedd nag, yedd leen seen bopp rek. Mënuma leen ci xettali, mënu leen maa xettali, ndax man bu yàgg laa weddi woon Yàlla. Loolu ak tooñ la. Loolu la alquran di nettali ne alam tara, ndax yow yonent bi gisuloo loolu, ndax xamoo mbir mi ni ana laa Yàlla xalaqa bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf bil xaq ci dëgg. Wa in yasha bu ko neexoon yudhibkum mu jële leen fi, wa yaati mu indi bi xalqin ci mbindeef jadidin ñu bees. Wa ma dalika déet loolu bi azizin muy aji jafe alallaahi ci Yàlla. Wa barazo ñu génn nag, mooy dekki nañu lillahi jëm ci Yàlla jamian ñépp dal di génn nag jógee ci suuf si. Fa qaala wax duafaaw way doyadi, kuy jaamu sa morom bàyyi sa borom. Alquran a ngi leen tuddee ñu doyadi ñi la dina ñi nga xam ne istakbaru, ña ngay wax ak ñi nga xam ne rëy rëy lu woon nañ ba nax leen. Ñu ne gaa yi inaa ñun dey ku naa nekkoon nañ tabaan di way topp lakum ñeel leen, faalantum mu ndax yéen moo noona way jëriñ ngeen an naa ci nun min azabillahi ci mbugalam Yàlla min cheyin ci dara. Dal di noppi. Xaalu gaa ñi tontu ne law hadaana allahu, bu nu Yàlla jubaloon de xëy na la hadaynaakum nu mën leen a jubal, waaye ñun jubunu woon. Sawaawun aji yem la nag alinaa ci ñun ak yéen, ajazina moo xam tiit nanu am sabar naa wala muñ nanu du baax, maa la naa ñeelu ñu min maxisin benn dawwaay. Wa qaala wax cheytaan dal di jël parolam la ma qudiya ba atteef alamru mbir ma, mu ne gaañi inna laa Yàlla kat waadakum dëloon na leen waadal xaqi dëlab dëgg, man nag wa waadtukum dël naa leen fa axlaftukum war naa, wa maa kaana yelut lii ñeel ma aleykum ci yéen min sultaanin wenn lay aw ma ko illa an daawtukum woo naa leen ci lu neex fastajabtum lii ngeen woyu ma. Tey nag Fala talumuni, bu leen yeddama, wala mooy yedda leen, anfusakum, seen bopp. Maana den man bi musrixikum, may aji xettali leen, wa ma antum, déet yéen it, bi musrixiya, ngeen di way xettali ma. Inni man kafartu, weddi woon naa, bi ma ashraktumuni, ci li ngeen may bokkaale, min qablu, bu yàgg bu yàgg laa leen waxoon ne man duma Yàlla. Inna dalimin, naka way tooñ ya, lahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, alimun, bu daa ji metti. Loola jeex na, ñu dem ci ñi gëm Yàlla. Mu ne wa udxila, dugaleef la dina ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf, asaliyaati, farate ak naafile yi, jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, min taatiha, ci suufam, alanhaaru, yol yi yenta, xaalidina, ñu di way beelu, fiya, foofale, bi idni rabbi, ndigalal seen borom, tahiyatum, seenam noyoo, fiya, ci aljanna, salaamun, mooy salaamu aleykum. Bàyyi na loolu. Mu ngi léebaat ci dëgg ak caaxaan, ñoom ñaar nu ñu melante. Mu ne dëgg moom garab gu baax gu sedd gu am meññent la, sax ci aljanna, ay banqaasam ñëw ci àddina, boo ci jàppee foofu ngay jaar ba dem aljanna. Mu ne caaxaan nag ak garab la goo xam ne banqaas yaa ngi ci àddina, waaye datta ba saxul fenn, boo ci jàppee jëmoo fenn, ndax garab guñ dagg la. Jullit nag bu xasee jàpp ci cari banqaasu garabuk dëgg, buñ ko suulee ci bàmmeelam, suñ ko laajee, Yàlla moo koy indil lay wi muy wax. Asmaa bint Abi Bakrin nee na dégg na yonent bi ne: innal mu'mina ida maata ujlisa fi qabrihi fa qaala lahu man rabbuka fa yaqulu Allah ila axiri alxadis. Nit bu dee bu dañ koy dekkal, jékkiloo ko ci armel bi, mu jóg toog, ñu ñëw di ko laaj ne ko kan mooy sa borom? Omar ibn al-Khattab ne yonent bi mu ndax su ma dee bañ suul ma di ma laaj, xel mi Omar am dana ko am foofa? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ah, kon Omar du jaaxle, man moos ku ma laaj ci sama borom xam naa ko. Yàlla nag ne ki xas am imaan fii, xam nga ni nit ki li mu xas gëm ba di ko def, même bu ñàkkoon am xel ci lay nekk. Dafa amoon ñaari nit, kenn ki pon lay jaay, kenn ki nag day jàng alquran. Nit ki li mu tàmm def bu tiitee ci lay dellu. Ki doon jaay pon bi sukuraat ñëwee, xel ma dem, mu dellu ci saam bu rëy, saam bu rëy, saam bu rëy rek ba dee ci loolu, ndax loolu la mii noonu. Ki nga xam ne dafa tàmm saaga, bu tiitee rek, bu sukuraat ñëwee bu tiitee day daggu saaga, ndax loolu la tàmm. Làmmiñ miinal leen ko lu baax, boo ko miinalee lu bon, boo jàqee rek ci ngay ñëwaat. Te sukuratul mawti bu ñëwee, nit ki day tiit, tàggoo ak xelam ndax métit wa. Kon nag làmmiñ la mu tàmmoon ci lay dellu. Na ngeen tàmmal làmmiñ yi tudd Yàlla, tàmmal làmmiñ yi jàng alquran, tàmmal làmmiñ yi sabbaal ak sant Yàlla, aaye làmmiñ yi saaga, aaye leen wax lu bon, aaye leen wax ay mboosóor, ndaxte lee tey ku turu Yàlla mujj ci yow aljanna ngay jëm, waaye ku tudd leneen mujj ci yow foofa nga jëm. Kenn ki nag moom jàngkatu alquran la woon, buñ dajee mu ne ko sawaay bàyyil sa pon mi sàmm bu rëy rek, lii dindi du ko dëkkee, ba ca la dee. Kale nag bi ko sukuraat ñëwee muy jàng alquran, di jàng suratu Taaha ba ci laa ilaha illallah, Yàlla jël rooxo ga. Nga seet nag nit ku nekk rek li mu nekkoon bu tiitee ci lay dellu. Moom la alquran di wax naan alam tara, ndax xamuloo ne kayfa daraballaahu, naka lay saddee Yàlla, masalan ci léeb, kalimatan baat, tayyibatan bu teey, Nga miinal ko saw làmmiñ, jëlee ko ci sab xol. Ka shajaratin, ma ngi mel ni garab, tayibatin gu teey.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube